Yi seen naxe yépp pour ñu justify ko, pour ñu nax la yow julit bi, dañoo use ay kàddu yi nga xam ne dañ laa nax. Luñ dee wax ne almudilluun, ay naxaatekat leen. Lan mooy seen liggéey? Yamsuuna ala uqulil awaam, dañoo dox sa xel bi, di la jox ay kàddu yi nga xam ne soo musut rek wala soo xamul sa diine ñu nax la. Boo ko si mbir yooyu noonu mooy dañoo wax di sëriñ bi moom waliw la de, bàmmeelam ku ma nangam wali moom nekkam waliw, kan moo ko garanti? Te dañ laa gobloo ne waliw moom famille nangam rek ñoo ko moom, wala waliw nangam sant waliw moom santa nangam rek moo ko moom. Loolu du dëgg. Képp ku góorgóorlu nga nekk waliw. Lan mooy waliw? Yàlla moo wax lan mooy waliw. Yàlla mi ne ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanun. Yàlla mi ne man suma waliw yi yawmal qiyaama duñ ragal, duñ tiit. Dafa mel dañ ko laajte Yàlla ñooñu ñooy ñan? Mi ne ñooñu ñooy alladina amanu wa kaanu yattaquun, mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, duñ ko bokkaale, ba pare ñu ragal ko. Lii mooy opportunité pour nga nekk waliw. Mandargay waliw ñaari la: alladina amanu wa kaanu yattaquun. Nga gëm Yàlla bu ko bokkaale, ba pare nga ragal ko. Soo amee mandargay yëpp, mun nga am yaakaar si Yàlla loolu. Bon, képp la gëm loolu la di waliw la, wala soo santee nangam rek yow waliw nga, wala yow ku dëkk si famille bi rek borom waliw la, loolu du dëgg. Képp ku jaar yoon bi pour nga nekk waliw, boo fa jaaree Yàlla def la waliw. Soo fa jaarul nag, nekkal sa doomi yonent yi, Yàlla du la jox waliw. Mbokk jullit yi, nañ xam ne diine bi du mbiri caaxaan. Nañ xam ne diine bi kenn gënut la si kaw suuf. Kenn mu la gëmulee ku santa Njaay wala ku santa Siisi wala ku santa Kamara moo la gën, loolu amul si diine. Soo góorgóorloo, kenn gënut la si kanam Yàlla. Yàlla mi ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ñu gën si yéen yépp moo ñu gën a ragal Yàlla. Kon jàppal ne ku la gën a ragal Yàlla moo la gën si kanam Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla rek moo la gën. Lu dul loolu noonu, na papaam nekk yonente Yàlla, papaam na nekk waliw, papaam nekk lu mu doon si kaw suuf, yow soo jaamoo Yàlla yaa ko gën. Sa waajur bu doon naan sàngara ba di daanu si mbedda bi, yow nga góorgóorlu si diine, nga jàng alquran nga jëfee ko, nga jàng sunna nga jëfee ko, nga ragal Yàlla, wallahi doomi imam gënut la. In fact sax yaa mun ngaa gën imam bi muy taw sa kanam di la jiite. Soo ko gënee ragal Yàlla, yaa ko gën si kanami Yàlla. Si kanami nit yi de nañ ko jox ñaari loxo, yow ñu jox la cati baaraam, wallahi. Waaye si kanami Yàlla, Yàlla la la wax: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ku gën si yéen si kanami Yàlla mooy ku gën a ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla rek moo la gën. Ko loolu kenn mënu la nax. Moo jox leen misaal li nga xam ne Yàlla si boppam moo joxe misaal boobu pour ñit yi xam ne mbaax ajuwut kuy sa papa, mbaax ajuwut kuy sa maam, mbaax ajuwut ban santa, mbaax ajuwut si ban famille nga jógee. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, kan moo ko gën? Wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Yàlla bi ne maa jël Ibrahima moo def ko xarit. Ibrahima papaam anamu? Mu ngi jahannam. Nuh alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy foos yonent bu Yàlla yónni ay nit, jabaram anamu? Mu ngi safara. Ana doomam mu góor? Mu ngi safara. Lut alayhi salaatu wasalaam yonent Yàlla la, ana jabaram? Mu ngi safara. Nga ñëw si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, papaam yu ndaw ñaar, Abu Lahab, Abu Talib, ñu ngi safara. Gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Aboubacar, Omar moo gën xeet bi yëpp. Omar bun Xataab, papaam mu ndaw Abu Jahal mu ngi safara. Yàlla lu mu lay wonal mooy bu ma jëlee papa yonent, ma jël jabaru yonent, ma jël doomi yonent, ma jël yonent Yàlla yi seen papa yu ndaw dugal leen safara. Xooluma yaay kan, xooluma kuy sa maam, sa maam na nekk waliw waliw, soo jaamuwul Yàlla safara ngay dem ëllëg. Yàlla na si Yàlla musal. Kon mbokk jullit yi, nañ bàyyi lii bu baax a baax a baax. Yàlla faalewul ban famille nga jógee, Yàlla faalewul luy sa santa, Yàlla faalewul luy sa tur, Yàlla faalewul kuy sa maam. Yàlla lu mu faale si yow mooy nga jaamu Yàlla. Soo jaaree si yoon bi, Yàlla mu jubal la, waaye boo jaarul si yoon bi, wallahi mbokk jullit yi, di nga am problème yomal.